Jelmaan yi, maa ngi leen di nuyu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay jël foofee ca kaso yi nekk ci réew mi. Maa ngi leen di bëggee, di leen ziar bu baax a baax. Alors soxna Ndak, yow itam ci li ma laaj Ndeye Astou laa lay laaj, lu ci sa jàngat.
Bon Abdou, journaliste boobule di Pape Birame Bigué Ndiaye, nekk ca rajo télévision Sénégal bi, wala sax radiodiffusion télévision sénégalaise RTS, daal dinay bénéficier wu ab liberté provisoire, waaye moom liberté am dafa ànd ak condition. Looloo tax ñu yokku ci sous le régime du contrôle judiciaire. Loolu nag Seneweb moo ko daal di fësal ginnaaw jàkkaarloo woom ak juge d'instruction bu premier cabinet bu tribunal bu Pikine Guédiawaye. Moom nag dañ ko daal di inculpé, Abdou, ci fait yi ñuy duppee acte contre nature. Maanaam ba mu taxawee ak àttekat bi, àttekat bi neewu ko ni je te blanchis yow, maanaam yow setal na la comme si tu n'avais rien fait. Amu ci de. Moom juge bi dañu ko teg naa ci sa ndodd, inculpé naa la ci acte bii ñuy duppee acte contre nature. Maintenant waaye teewul itam bénéficier nga ab liberté provisoire boo xamante ni daal des lay contrôler. Moom nag bi ñu ko xoolee, xool wér-gu-yaramam, amul wala nekkaalewul ak feebar bi ñu duppee sida. Beneen mbir bi, fekkuñu ko muy def acte contre nature. Leneen loo xamante ni contesté na ko moom mooy ay message la ñu gis, waaw, waaye moom daal gisuñu ko mu def rapport sexuel ak góor, surtout Ibrahima Magique bi nga xamante ni moom lañ ko wax. Ci noonu nag tontu na itam jëmale ko ci message yu mbëggeel yi nga xam ne doon na ko envoyé moom ak Ibrahima Magique, fa la ci am. Looloo tax nag juge bi daal di jàpp ni kii nii, comme moom amul jàngoro sida bi, bettuñu ko muy def rapport sexuel. Wax na ni sekkul benn yoon, amul benn yoon bu mu def rapport sexuel ak Ibrahima Magique, te ci Ibrahima Magique moo taxoon ñu jàpp ko. Ñu ni ko danañ la mayagum ab bàyyi ndégandiku. Abdou, lii moom moo ko ci boole. Maintenant, pour revenir nag ci dernière question bi nga laaj Ndeye Astou, laaj ma ko, muy soutien ou bien les souteneurs. Abdou Khadre, lu nu wax, lu nu mënti waxtaan waxtaan ci penc mi, nañ ci jiital dëgg. Sànq da nga doon wax lu am solo muy jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom ba mu koy tagg, tagg ko ci alal, tagg ko ci taar, lan la ko tagg? Ci jikko. Dafay ñëw ak moom ci jikko. Cheikh Ahmadou Bamba ba mu wootee muridullahi ba pare, lu mu wax al atta bi dafa ñëw ci jikko yu sell te koy sellal. Abdou, gis nga fii ñëpp mën na nangu de, ku ne toog sa kër naan ay yow Pape Cheikh de yéenewu ma ko li ko dal, diw de yéenewu ma ko li ko dal, ay yow kon diw mii man de diw bett na ma man de. Mais taxaw ci penc mi nga xamante ni ñun ñëpp a ko bokk, ngay taxaw naan da ngay soutenir raate ak naan da ngay rafetal ak da ngay ñaaw. Fii lu nuy gis nga ndey, lu nuy rafetal ak lu nuy ñaawal moo ci amul. Kun ci boole kun ciy génne moom moo ci amul. Dañoo toog bëccëg, justice bi ci jëmmam tuumaal ay nit. Justice la, Abdou, bu njëkkaan lan nga doon dégg? Diw de ñu ngi koy tuumaal ni borom ñaari tur yi la, diw ma la ñu ngi koy tuumaal ni borom ñaari tur yi la. Boobu ba léegi ay sénégalais ni ñoom seen ay moroom ñu ci ñoom ñoo leen doon tuumaal, ñuy taxaw ci ay télé di weddi, toog ci émission di weddi. Jamono nag moo dox ba yoonu Sénégal ci boppam moo leen tuumaal. Abdou, bi leen yoon tuumaalelee ba pare, da leen jël defi ji ay test VIH, ñu gis ni am nañu sida, ñu ci ay preuve yi ñu yor. Waa léegi ngir yàlla nañu waxante dëgg, Pape Bigué mii, Abdou, fekkuñu ko muy sëy ak góor, amuñu benn preuve buy wane ni mës na sëy ak ñoom, amul sida, bawuñu ko mu ñibbi. Lan moo tax kon diw moomu ñu njëkk a jàpp ci coow li, nit ñi naan du dëgg ak dëgg la? Kooku lan moo tax kon moom bu fekkee ni moom amul woon dara luñ ko ci toppee, ndax mënuñu ko woon ba mu ñibbi? Xanaa du kookoo gën a siiw Pape Bigué? Les larmes de Moustapha mii, Abdou Khadre, le tir cadré de Sadio Mané, xanaa ka kenu njëkk a jàpp moo ko njëkk a siiw, kenu njëkk a jàpp moom la sénégalais yi gën a xam, waaw wala déet? Xanaa yoon bu doon parparloo wala bu nu bëggoon nëpp nëppal dossier bi, fa lay yem ca bureau enquêteur ba lay yem. Bés boobu noonu yoon a def ay enquête, Abdou Khadre, yoon a def ay enquête, tudd ci nit, defal koy test, gis ay preuve yu nu njort ni mën nañ ko teg ci ndoddam ba war koo mën a teg ci bërëb. Léegi nag yow mi toog naan ay yow xam nga sénégalais yi dañoo bon, complot da cee am, dañ koo yoole. Fii kan lañu comploté? Ah waaw, ndaw ay waay ndaw samba. Kon ñeneen ñi ne jàpp ñoom amuñu ndey, amuñu bàjjan, xamuñu leen ci réew mi, kon ñooñu kenn comploté wu leen. Des fois yaa des da ngay gis sénégalais yoo xam ne, ñu baal ma, ñenn ci ay sénégalais, ils sont trop hypocrites, Abdou, pour voir même la réalité devant eux.
Xam nga man garaawul de, ndax dans l'affaire lu ne dégg naa ko ci, tafee nan ma nu ne, attaqué nan ma fi, xëpp nan ma ci suuf, menacé nan ma ci lu ne. Waaye fan la mujj? Est-ce que depuis loolu dañoo dégg, da ngeen gis benn yoon ñu ni ki diw mi ñu doon tuddaal kat kenn jàpp ko, ba mu demee yoon da koo baax? Amu ci, amul ci ñoom kenn koo xamante ni tudd nañ la ci depuis le début ba ni ñuy waxee nii ak yéen, ñu ni bàyyi nañ ko, danoo juumoon ci moom kat, deful woon dara kat, moom kat kenn jàpp. Ay preuve, Abdou Khadre, ñoo leen di jàpp. Dëkk bi dafa bëri ñoo xamante ni ils sont dans l'émotion, danoo émotive, nekk ci mbirum émotion bi. Ñeneen ñi moom déni wu réalité la ñu am. Déni réalité mooy lan? Maanaam nit ku dul nangu dëgg, nit ku bëggul gis réalité bi en face. Am na ñu doon def choqué, ma ni choqué wunu, dañ doon choqué choqué lu. Choqué choqué lu mooy lan? Abdou, xam nga yow mii musoo xam ni Cheikh Ahmadou Gueye mii borom ñaari tur la, xamoo ko ci dara. Mais am na ñoo xam ne yow Abdou yàgg nga dégg société bi naan la diw mi borom ñaari tur la, waaw wala déet? Da ngay choqué wu ci koo xam ne c'était la première fois nga koy dégg ci benn affaire rek nga tiit. Ñu xëyoon rek ñu ni Soxna Ndack Mbacké franc-maçon la. Léegi ñi moom ñi nga xam ne xamuñu ma ci dara, Abdou, dañuy tiit, dañuy choqué, doon naan ay yow ak ni mu mel ak ni ñu ko yeree ak fi mu bokk ak lii ak lii, surtout Thierno bi et cetera. Mais Abdou, bu fekkoon ni ay nit yàgg nanoo layam layam yi ni Soxna Ndack mii franc-maçon la, day ànd ak ñoom, du ñu choqué wu. Da naan moom de pourtant yàgg nañ koo dégg de, pourtant doon nañ ko fi tuumaal de. Lii nga ciy am. Gis nga, ñun waxuñu bu nu bëgg, waxuñu bu nu soutenir. Abdou, nit mënu fee toog ay ati ati at nekk ci plateau yi di joxe ay leçons de morale, nekk def ay émissions, di accompagner ay nit, ay marque muy signé ak ñoom. Ngay dégg ay xale naan diw sama référence la, mu lu ne mu def ko fii ci penc mi ci wàllum neex di seet di bégal ay nit. Kooku ñu jàpp ko, ay sénégalais taxaw naan ñëw baax na ci moom. Fii kenn duñ fi jàpp nit, muy ci politique, muy ci sport, Abdou Khadre, muy ci culture wala ci leneen, ba sénégalais bi naan la ñëw. Sénégalais soxorul, duñ la wax ñëw, mais sénégalais moo bëgg dëgg. Injuste. Gis nga dëkk bii dëkku bañkat la. Lat Joor Ngoote la Latiir Jóob fii la dëkk, Jéeri Joor Ndee la fii la dëkk, Abdou Khadre, Alburi Njaay fii la dëkk, Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf fii la dëkk. Ay bañkat a fi ne ñoo xamante ni dara du leen yóbbaale, nekkuñu ci ay influence, nekkuñu ci lu neex nit, ay hypocrite yee woowunu fi. Fii Kajoor ngay dégg, Bawol, Siin Saalum, danoo ami jaar-jaar. Aline Sitoé Diatta nga fiy dégg, fii dëkkum jaar-jaar la. Gis nga loo xamante ni bëgguñu ko fi, Abdou Khadre, nit mënut a neex naqari ba ñu bëgg ko. Gis nga ni na nekkee woon ay bañkat, ni Sénégalais yi doonee ay bañkat ci wàllum politique, bañ ko di protéger suñu diine bi, Abdou, noonu lañu ko bañee ci wàllum luy yàq société bi. Ndax kenn ku nekk fii li ngay ndamoo mooy sama doom ji, kenn ku nekk li ngay ndamoo mooy sama baay fi ma bokk. Léegi nit yooyu, xam nga au tout début de l'affaire sax gis nga fi ay nit génn naan waaw soxna si dafa bañ diw, da koy tuumaal, li mu koy waxal du dëgg. Ñu ni tekk rek, ñu tee dossier bi yëg ko rek ni duñ ko wàcc ba tey jii nii nga xamante ni noonu lañ ciy àddoo. Abdou Khadre, xam nga tey bu doon tuumaal kese la, bu doon ay waxi neen kese la, bés ba mu demee jàkkaarloog enquêteur bi, mais kon ñu ba ko. Mais Pape Biram àtte nañu te demagunu fenn. Pape Biram Biige lan la dem def wax ji? Am nañ ay message, mais musuma sekk ak diw, aw ma ak moom diw kële. Ñu dem xooli ko, ñu fekk ni lan koy tuumaal am na ay nit yu ni waaw ñu nag ñoom sekk nañ ko, am na jàngoro bi et cetera, yeneen yu bëri yoo xamante ni divulgué nañ ko. L'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, dama ciy wax Abdou, ba mu amee ci penc mi ay nit danoo taxaw ñu ni du vie privée parce que Ousmane Sonko c'est un homme public. Waaw wala déet? Lan lañ doon wax? Ñu nga xëy suba gis ay journaux ak ay journal titré bàyyu jàmbur lan ni moom moo dem violé ji nit. Abdou Khadre bàyyi ñaari jabaram, nii lañ ko doon waxee naan dafa bàyyi ñaari jeegam dem ca kër goo xamante ni ay borom ñuy jaay seen bopp ñoo fa nekk. Abdou Khadre, waxuñu ni dafa yóbbaale pistolet, mais léegi lii nekkuloon ay nit lu ñu doon wax. Est-ce que di dégg kàddu yooyu dafa choqué woon yooyu jamono? Ah, tey ñuy wax ay góor yu nu bett ak ay moroomi góor ñu jël feebaru sida bi di ko partagé, seen ay doom nekk en danger, yéen ci jëmmam ngeen nekk en danger, ngeen ni dafa choquant, ngeen ni les propos que ñun niñ koy waxee dafa choquant parce que on lan nee nañ dañu heurté. Lan la ñu heurté? Yan sensibilité la ñu heurté, Abdou Khadre? Ci dëgg loo xam ni Sénégal yàgg nay dégg dossier yi fi jot a jaar, kenn ku nekk ak na nga ko doon waxee. Xam nga mbir mi moom amul luñ ciy rafetal, amul luñ ciy xool lu ciy joli, amul luñ ciy bañ ku nu ci mere, amul luñ ci bañ ku ñu ci taf, amul luñ ci bañ ku ñu ci bax. Gis nga mbirum góor jigéen gi das koy xeex, te du mbirum xeexu Mame Makhtar Gueye Jamra.
Du xeexub Ànd Sàmm Jikko Yi, du xeexub kenn, xeexub Sénégalais yooyu ñoom ñoo ko jëlal seen bopp amee. Gis nga, xeex koo tax la am Ouest Foire am, xeex koo tax la am Tiwaawan mu am, xeex koo tax à partir d'aujourd'hui kenn dootu fi nangooti sax kuy layax layax yi ñuy hésité naan moom nga am doo moom. Leneen tamit loo xamante ni am na ci mbir mi, du proposition de loi, ab du projet de loi la. Xam nga, proposition de loi mooy bu fekkee ni député yi ñoom seen bopp ñoom ñoo jël initiative parlementaire jébbal ko biir assemblée. Léegi bu dee projet de loi la, c'est le gouvernement, mën na nekk le président de la République, mën na nekk le premier ministre, mais surtout le président de la République, parce que c'est le gouvernement. Ñoom ñooy jël loi bi ñu soppi ko. Soppi googu mooy lan? D'accord, mën a gunoo criminaliser mbirum góor jigéen, waaye ci mim réew, Abdou Khadre, mën nañ koo diisal ba nga xamante ni ku nu ci njott ba cay jàpp dañ lay jàpp. Abdou, kenn dootu fi seetaan ay mbaxalu góor jigéen ci réew mi, kenn dootu fi seetaan simb gaynde yu nu jël ay góor jigéen di leen fa ba ñuy yaccax lacax yi. Loolu yëpp ay dàq ci réew mi, parce que tamit ñun dañoo yàgg seetaan. Xam nga, ñun Sénégalais yi, lii am ni yëpp am nañ ci part de responsabilité. Dañ doon toog di seetaan ay simb, ñu ni tekk tekkaaral naan diw góor jigéen ba simb ba. Abdou, dañ doon toog di seetaan ay mbaxal, ay lëmbalu góor ci suñuy internet bii, ñun ñu ni yàgg toog di seetaan di ay maquillage ak yeneen ak yeneen, ñu ni tekk tekkaaral. Mais bi ñu demee ba xam ni mi ngi ëpp doole te société bi la ñuy yàq, te société bi day commencé ci man, ci keneen ak keneen, dañ ni dootul am. Gis nga, Assemblée nationale bee ñoo la gën a yàkkamti, Abdou Khadre, bii loi yegg si fa, ndax ñoom mënuñu wax Sénégalais ni dañuy criminaliser mbirum góor jigéen, wax indi ci Macky Sall fam ca yemoon ak ñoom fan ca bëgg a yegg, ñu leen di yóbbul de loi boo xamante ni li muy def mooy diisal ko, apologie bi dugg si. Ku fi tàccooti sax, maanaam góor gu taxaw sax layam layam yi ci TikTok bii, nga dem di ko repartager, di ko tàccu, surtout yéen ñiy republier yi, comme yéen republier yi ngeen di def ak di mayee kër ak di commenter, jàpp leen ni ci apologie ngeen di dugg, parce que dinañ leen ci boole. Ku yebbu nag teel a jël say matukaay. Abdou, gëm naa ni wallaahi lazim, ah, nguur gii nii ñoo la gën a yàkkamti ñu gën a durcir lépp lu jëm ci wàllum góor jigéen, parce que mënuñu koo campagne, ñu xeex ci Macky Sall, ñoom ñëw. Moo tax bu ma déggee démb le professeur Ababacar Mboup bu Ànd Sàmm Jikko Yi mu ni lii ñuy def ci ngóor jigéen amul benn nguur depuis Léopold Sédar Senghor ba suñuy jonn Yàlla tey bu ko fi def. Léegi nag ñu sant ab cant ngi ci. Cant gi mooy lan? Sénégalais yépp d'accord nañ ci doxalin bi, nan ko yóbbu Assemblée nationale. Abdou Khadre, góor jigéen bëgguma ko, bëggoo ko, nday as bëgg ko, ñu ñuy seetaan bëgg ko, te mbirum góor jigéen gi moom fii lay jaar, ñu lijjanti ko une bonne fois pour toutes. Suñuy doom dootuñu leen yàq. Jël góor di violer moom, jël sa moroomu góor di ko violer, daf fiy dakk. Tëddee góor gi, góor gi di def, daf fiy jeex.
Te Yàlla di nit ñi di foo di góor jigéen, góor jigéen.
Di góor jigéen, góor jigéen lu day dakk.
Dañ koy tere de.
Loolu yëpp day dakk ci réew mi. Luñ ci góobee gar ko, parce que kafuñu ci, reetaanuñu ci. Danoo ami rakk, ami mag, am sunu ay doom yuy ñëwi ji suba. Sànq maa ngi gis ci commentaire yi ku naan wuti ju homme de tenue jot na. Xam nga, homme de tenue nag, lu leen mënti sikk ab nday as mën nga leen waxal lu ne.
Ndax ginnaaw waxaale sa soxla. Ma duggul ci kaa yooyu.
Nan wari ji homme de tenue, nan wari ji homme de tenue.
Mu naan la minable.
Ba tey, ba tey, ba tey moo tane.
ak Wëri mu naan la minable.
Ba tey moo tane, waaye oui, ma ñoom danoo am yërmande. Mën nga di raxas ndab, ñu ñëw jàppale la.
Yow mën nga xam dara.
mën nga Mën nga di ñëw ba Dama see am yi jëkkër de, dama see am yi jëkkër te damaa gis ni ñuy doxee, bëgg naa foofu, bëgg naa, waaw.
Ma ne ndax danga ci xam dara? Xëy si mu naan la minable.
Nga jël rek.
Jërëjëf, jërëjëf Ndeye Astou Ba, jërëjëf soxna Ndak Mbacke, Ndeye Astou.
Bilaay Abdou Khadre, ni may woy neexuma nag, ndax man déjà ni nga may woy nii tuddatuma noonu sax.